Ak population bi ci yoo xam ne la Macky Sall da ko doon joxe gratuitement yu mu tegul fenn. Ah, ñun ñu avancé ndànk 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 ba commencé am réussite ci yenn yi. Ñu dàqaat ñu. Ah, léegi ñun ban voie lañ amaat yaar? Benn mooy conscientiser waat Sénégalais ne ah, nun kat lanañ déggante woon ak yéen, Diomaye Faye génn na ci, kon mi ngi ci leneen. Lan lañ amaat comme pexe? Mooy ñun dañuy dem ci élection, mais am na ci loolu assemblée man na ko li assemblée man danañ ko def. Léegi nag fii wax ji nekk.
Waaw, allez-y vite.
Mo waaw kay, maa ngi jéggul. Léegi nag fi wax ji nekk mooy daane gouvernement ak daane personne yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk gouvernement. Il faut nit ñoo xam ne waaw, c'est différent.
Bokkul.
Déedéet, bokkul. Bokkul de.
Différence.
Li différence mooy ñun administration mënuñ koo laal. Mënuñu laal DAS bi, mënuñu laal cabinet bi, mënuñu laal dara. Li ñu mën a laal mooy une personne seule, muy le premier ministre képp. Loolu lañ mën, loolu lañ mën a laal. Te loolu bu ñu koy laal, nañu koy laal, du da ngay coup d'état, du da ngay attaquer gouvernement, du dara. Jëmmi nit ki nga xam ne moo nekk bëgg a yàq, kooku nga fay dindee, continuer système bi nga gëm ne bii moom mooy système normal bi ñu war a jaar doxee pour Sénégal gis ci boppam. Loolu la rek leneen.
Ok, alors lan ngay daanelee ci kàddu laataa ñuy jàll ci yeneen point yi ci discours, parce que ñu bëri jàpp nañ ni Ousmane ñàkk na war ma njiitum réew ndax kàddu yi mu ko teg.
Ban baat?
Coalition Diomaye fustigé nañ.
Waaw.
Ni mu waxee ak ton gi mu waxee.
Waxal ba xam ma ci benn baat rek.
Ci nguuru Diomaye gi.
Waaw, wax ma ci benn baat rek bu mu ko ñàkk teggin.
Position coalition Diomaye.
Waaw.
Ci kàddu Ousmane Sonko yi, jàpp nañ ni kàddu yu dëgër la.
Waaw.
Ñàkk na war ma jëm ci.
Waaw, ban baat la wax boo xam ne baat du ñàkk orma la?
Bu nu résumé discours bi.
Waaw, daa dimbale ma rek yow, jox ma ci benn baat rek ngir Yàlla. Jox ma ci benn baat.
Loolu du suma position.
Déedéet, li ma bëgg a wax kay mooy, waaw, xam nga yow yaa ma ko laaj.
Waaw.
Man li may laaj nii dama ko xam.
Maanaam la coalition Fustiger les propos de Ousmane Sonko.
Waaw, léegi.
Waaw.
Loolu waa coalition Diomaye wax. Ndax ñoom jël nañ benn baat boo xam ne ñoom cité nañ ko ne baat bi wax na ko te du noonu. Man loolu laa yëgut, xawuma ko, te man maa ngi toog bi mu koy wax, gisuma ko fa. Xam nga loolu dèjà man loo xam ne yëguma ko, fekkewuma ko. Dégg nga, man li ma yëg mooy Sonko ñëw na fa. La ma yëg mooy ba muy def discours c'est si mu toog ba ci topp, man maa ci topp. Yaa ngi dégg, xanaa kon la muy wax man war naa ko dégg. Dégguma loolu ñuy wax ñoom. Ah, man kay li ma dégg ci ñoom mooy yàqate guñ bëgg a nekk Sénégal, te ñun loolu ñu leen ko may, loolu rek la, amul leneen.
Xaalis bu bëri daa tuuru biir Touba.
Waaw, man moom Sonko wax na ne xaalis bari tuur na fa, li mu wax noonu xam nga man nag.
Dëkk Touba.
Moom la dëkk Touba.
Waaw, ñu def ci taxaw seetlu.
Waaw, xam nga foofu man Touba laa dëkk. Man sama jëm bopp man indi luñ ma xaalis, indi luñ xaalis itam koo xam ne man xam naa ko, yaa ngi dégg. Waaye man ki ko wax, man Sonko gëm naa ko. Man moom foofu laa ne nanu wax gëm naa ko. Lim ne man xaalis tuuroote na fi, gëm naa ko. Loolu xam nga am naa ci droit. Xam nga wax moom nii rek lay orienté wu. Benn nit ki wax nga gëm wala mu wax nga ñàkk weddi. Dégg nga, man nag gëm naa li mu wax. Te li tax ma gëm li mu wax itam, ca dëkk balaa dëkk. Man gis naa ay position yoo xam ne par rapport ak léegi nañu positionné woon ak niñ positionné léegi dafa sa diamétralement opposé. Wax dëgg Yàlla sensé na lool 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 lool.
Ok.
Waaw.
Sëñ Modou Astou, politiquement parlant, naka ngeen fas yéene reconquérir terrain bi Touba, nga xamante ni benn bloc ngeen woon, benn say ngeen woon?
Da ngaa gis ne dañoo doon ñaari say léegi.
Waaw, am na ñi nga xamante ne tey dañoo féetewoo ci Diomaye.
Waaw, ñooñu bokkutuñ ci say wi.
Waaw, bu ñu bokkut, maanaam léegi dama bëgg a xam ni ngeen doonee woon benn say. Tey am ñu choisir seen camp. Ngeen bëgg a tey jii nii reconquérir terrain bi Touba, ndax ngeen ko fas yéene ci face à face googu ngeen nar a def ak ñi nga xamante ne tey yéen a àndoon démb, tey àndatu leen te ngeen bokk biir Touba?
Waaw, xam nga ñun.
Waaw.
Dafa am loo xam ne il faut mu leer, mooy gis nga bépp organisation boo xam ci àdduna muy dox yépp a ci yam. Bu dul organisation bu ñuy wax l'islam, maanaam le fait que départ na faaw dana am ñu wadd, dana am ñu tourné, dana am ñu dëpp. Loolu moom ñëpp xam nañu ko. Gis nga Hiraqle bi mu recevoir Abu Sufyan, daf ko ne dama la war fekk booba yonent bi dafa yónnee Abdullah ibn Rawaha ab lettre alayhi salaatu wasalaam, di ko woo ci diine l'islam. Bi ko Hiraqle réeree, au lieu que mu foyee ko, daf ko jël denc ko, daal di dem ca marché bu fekkee comme marché hebdomadaire daa nañ ko am, am nañu dëkk màkk, ngeen xool ko fa gën a jege ci bokk, ngeen wol ma ko.
Ca luuma.
Ca luuma ba, waaw kay. Bi ñu demee ci luuma ba, ñu laaj, ñu ne Abu Sufyaan ibn Harb moo ko ci gën a jege.
Nen.
Waaw, mel na waaw. Bi mu dikkee mu ne ko dafa am waaju fi yónnee ne ab yonent la, ndax yëg nga mbiram? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Muhammad. Mu ne ko moom ci ñi gën a baax ci nit ñi la bokk, maanaam ci askan wa ñu fa gën a tedd askan la bokk wala ñu gën a suuf? Mu ne ko ñu fa gën a tedd la bokk. Mu ne ko waaw, moom ndax kenn ci ay maamam dañoo yoroon état wala kenn yoru ci état? Mu ne ko ah déedéet, kenn mosu ci yor état. Mu ne ko lii muy woote nii, ndax moom da ko maanaam baayam da ko woote, ndeyam da ko woote? Mu ne ko déedéet, kenn mosu koo woote. Mu ne ko moom ndax fa mu nekk ña koy gëm dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko? Mu ne ko ña ko gëm dañuy dolli ko. Mu ne ko ñi ko gëm ndax dañ ñu am mustadax fa ne maanaam ñu ñàkk alal ñi ñoo koy gëm wala borom alal yi? Mu ne ko ñi néew doole ñu koy gëm. Mu ne ko ndax ay xeex mi ngi dox seen diggante boobu ak léegi? Mu ne ko waa xeex yaa ngi am. Mu ne ko waaye alxarbu sijaal, bu tayee nu gañe, bu ëllëgee nu gañe. Mu ne ko effectivement.
Non, gis nga question yi, xam nga lu tax ma laaj la ko?
Waaw, lu tax?
Mu ne ko boo gisee ma ne la ndax ci ñi gën a baax ci askan wala bokk, mu ne ko ñi ci gën a teddu askan, nga ne ma ci ñi gën a teddu askan. Mu ne ko xëy ko sax amru nabi, mbirum yonent noonu lay demee. Yàlla du yónnee ab surga boo xam ne bu wootee dañ koy xeeb, du ko def, faaw koy yónnee ki gën a tedd ci xeet wa. Mu ne ko laaj naa la ni la ndax lii nii kenn ci ay maamam da cee mas a yor état, nga ne ko déedéet. Bu fekkoon ne kenn ci maamam dafa yor état, damay gëm ne rek dafa bëgg reconquérir état teyaat ko comme ni ko ay maamam yore woon te ñàkk ko. Mu ne ko man laaj la ne la ndax moom ñi ko gëm ñu baax ñi ak ñu am alal ñi ak ñu néew alal ñi, ñan ñoo ko ciy gëm gën a néew alal? Mu ne ko loolu amru nabi, nit ñi nga xam ne ñooñu di watal Yàlla toujours ñi néew doole ñoo njëkk a gëm, parce que ñi am alal li tax dañuy bañ mooy ñoom dañoo dem ba toppeetuñ, dañ leen di topp. Suñu dikkee gëm seen topp gi ñu leen nit ñi daan topp day dañ, dañuy dem di topp leneen. Daa ne ko yonent yëpp seen mbir noonu la. Léegi ndax dañuy dolli ko wala dañuy wàññiku? Maanaam mbirum dëgg moom toujours lay dolli ko, du wàññi ko. Mën na la ndax nit mas na koo gëm weddi, nga ne ma déedéet. Mu ne parce que li muy woote naa li nga ci xaw a gëm bay
Ngeen am ay départ nga ne du wàññeeku.
Du wàññiku.
Malgré kilifa yi jóge ci parti bi, ñii di DG, ñii di ministre.
Li ma lay wax nii dama la bëgg a àggale lii nii ma lay àggale. Dégg nga, xam nga Hiraql bi mu ko laajee ne ko ndax dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko, mu ne ko dañuy dolli ko toujours. Mu ne ko ndax nit mën na koo gëm weddi ko, mas na koo gëm weddi ko? Mu ne ko mësul am, kenn mësu koo gëm weddi ko. Mu ne ko boo gisee li tax nit mësu koo gëm weddi ko mooy li muy wax day dëgg, soo koy séen di nga ko xaw a gëm, waaye boo ko dooy duggee da nga koy gëm pire, doo ci am looy sikki sàkk. Mu ne ko nag bu dee xare bi ngeen di xare, bu tayee nga gañe, bu ëllëgee nu gañe, loolu Yàlla moo koy natte ak yonentam rek. Ne ko nag lii ma la laaj nga dox ma ko comme ay question, bu dee dëgg la, fii ma taxaw man yow en tant que état sax, ndax xam nga dina ko nangu si Abu Sufyaan mer wan ko gannaaw, te boobu mooy buur bi gën a ëpp doole ab roome la.
Ndeysaan.
Pour wax ne la kuréelu kuréelu l'islam du ab yonent bu koy woote.
Waaw, pour foofu,
Képp ko ci dugg, buñ dee 10, ñaar ñi mën nañoo koy baax. Parce que li leen ciy dugal mooy am na ci dañ ciy dugg pour ay intérêt yoo xam ne dañ koy am dugal ko ci kuréel gi. Suñ avancé tuuti gisuñ intérêt yi, dañuy bàyyi. Am ci ñoo xam ne dañuy am ay objectif yu ñu soxla. Mooy atteindre, mooy dañuy soxla poste. Xam nga am na koo xam ne nii nii mi ngi ci coalition Diomaye ci li mu wax ay waxam.
Kooku la.
Waaw, da mën naa ko waxee noonu rek, yaa ngi dégg. Mooy ki ñu fi doon waxtaanee tam soxla woon Dakar, doon ko xëccoo ab asfal. Kooku bu la waa ji waxee fi mu jaar, da nga xam ne benn objectif rek la amoon, muy su gaa yi gagné mu am poste. Am na poste bi, kooku bu ñu ko bëggee tourné moom dañuy day rayante ak ñun, mais du ko def, du bàyyi. Am ci ñoo xam ne ñoom dañoo yëg ne ñoom dañ leen a yëgadi ci mbir mi, ñàkk yëg gi yëguñu leen, gis nañ ku leen yëg, ñu dem ñoom ca leen yëg, ñu ànd ak yëg gi. Maanaam mbir mi loo xam ne la lu élargi, loolu yaatu la, ñun amuñ ci problème de, lu amuñ ci benn problème. Waaye xam nga lu am solo. Innal arda lillahi yurisuha man yashaa min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yàlla dafa wax ni nit ñi suuf si man maa ko moom, xéewal ak teraanga ak état yi lépp sama alal la. Waaye daal ne su fekkee ne da ngeen a gis ay nit saa yu ñu demee bëgg atteindre objectif ñu perte ko, ngeen defee ne ñàkk nañ, amul, loolu amul. Nee na ñooñu fa ñu mujj rek ñoom ñooy mujj occupé état, ñoo koy téye. Loolu mooy suñu kuréel gi di Pastef rek.
Doole gi Touba dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Doole ji moom Ah, dafa yokk. Xam nga Touba nag il faut nu xam ne man mii di wax ak Massamba muy wax, Ablaye muy wax.
Ndax la fi noonu mi ngi fi ba tey.
Tey la fi gën a ne, tey la fi gën a ne, bilaay wal kitaab bi, tey la fi gën a nekk.
Malgré départ yi ngeen enregistré.
Non, départ yooyu yëpp boo ko enregistré nga ay ñoo recevoir ñu gën a bari. Bu ñu amee trois départ, am nañu arrivage 1000 yu ñëw. Man naa la identifier ñu baree bari ñoo xam ne ñëw nañ. Man am naa fa benn doomu baay boo xam ne wax naa la ko fii.
Ok, waaw, wax.
Moom keroog suur bi Yàlla dogalee nii sa waay dàq ko ci caisse noire bi, dana man bu dee dëgg nga Yàlla bëgg, man Macky Sall la woon, waaye li tax waa ji moom bu tuddee xaalis rek gaa yi bëgg ko rey, parce que day jubal. Ah, am naa ko daf ma woonee moom sa waay kii li ñu ko bëgg a def dañ ko bëgg a saay saay rek. Saay saay ko donc wallaay wax naa tey ji am na ko kilifa gu mag gu ma dégganteel. Dana man seen waa ji laa doon bañ a gis, waaye actuellement gars yi dañ ko bëgg a saay saay rek. Te lii tegul fenn, ndax fi ne ngor dëgg-dëgg loolu lañ war a jàngal xale yi. Lii mu nii ñii nekkee ñun bu ko suñuy doom di gis, suñuy taalibi di ko gis, suñu nangam ak nangam di ko gis, ñu bëgg koo cautionné te wut fenn. Parce que nag kii nii bu ñu waxee dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, ñun bëgguñu woon mu fal, moom moo ko fal. Dañ waxtaan waxtaan wax dëgg ca la, moo ko fal. Il faut mu ñun nit ñi nangu loolu. Waaw.
Ñu tëj chapitre Touba bi. Mbokk internet yi, yéen ñuy doog a dabe, yéen a ngi ci seen jotaay waxtaan man ak Serigne Modou Astou. Macky Sall mi nga daanele tudd ko léegi, ci laa bëgg jëm ak yow, Serigne Modou Astou. Mu mel ni waxal na ko boppam, donte annoncé woon nañ ko aljuma 17 juillet 2026.